بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وزك لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare ci weeru tedd bu màgg wi nekk, nga xam ne mooy shahru ramadan mubarak. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla may ñu kàttan ñu mën ko woor ci anam woo gën a mate. Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy woor ay bëccëgam, di taxawee ay guddeem, di sàkku mboolem yiw wu nekk ci biir weer wi. Yàlla buñ ci kenn ëppale ci daraja Sëñ Tuubaa. Bu ko defee dañ daal di ñëw ci liggéey bu màgg bi nga xam ne sumboon nañ ko, muy leeral ay salaatu ala nabi yu aju ci xasida Muxaddamatul Xidma fi salaatu ala nabi rahma aw miftaahu saada fi salaatu ala xayri saada, nga xam ne sëriñ bi daf ko tënkee lépp ay salaatu ala nabi, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee day ñaa ñëw ci salaatu yi nga xam ne tey mbokkum baax mi dugal na ko, mu sëñ Géey. Day sëñ bi day wax ni: allahuma, yow sunu borom, salli, na nga dolli xewal, ala sayyidina, ci sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad, al amana, kay ku ñu wóolu. Yow sunu borom daal, na nga dolli xewal ci ki nga xam ne mooy suñu sang di suñu kilifa, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ni al amana la bu de moo doon ku ñu wóolu ko. Waaye wa salam, na nga dolli ak mucc, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñam ya, wa sahbi, ak saxabaam ya. Wajaal, defal, haazal kitaaba, bi la téere di Muqaddamatul Xidma, téere bi di Muqaddamatul Xidma, na nga ko def, bi jaahi, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ahsana xasana, muy bokk ca gën gaa rafete ni ay rafetin, ca gën gaa rafete ni ay rafetaay. Maanaam daal téere bi daal na nga ko def mu doon mu bokk ci li gën a rafet, li gën a taaru fa sunu borom subhaanahu wa taala. Def ko mu doon loo xam ne li gën a taaru ca sunu borom ak ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon, moom téere bi di Muqaddamatul Xidma. Allahumma, yow sunu borom, sali, na nga doole xéwal, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad, al umma, ka nga xam ni moom mooy nation ki nga xamante ni moom la Yàlla yónni ci mboolem adduna bi yëpp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Waaw, moo xam ne moom Yàlla da ko mission, suñu borom da ko yebal ci mboolem doomu aadama yëpp, moom mission ñëpp la concerné. Kon moom mooy borom nation bi nga xamante ni moom la Yàlla yónni ci ñëpp. Waaye wasalam, na nga doole ak mucc, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñam ya, wa sahbi, ak saabaam ya. Wa jaali, nag ma def, man borom Tuubaa, bi jaahihi, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, surural aimma, may mbégte mboolem njiit ya, may mbégte ci mboolem njiit. Al aimma mooy njiit ya wala xeet ya rek, waaye ci mboolem xeet yëpp, ci mboolem xeet yëpp. Yow suñu borom, dafa ma doon mbégte ci mboolem xeet yëpp. Allahumma, yow sunu borom, salli, na nga dolli xéewal, ala sayyidina, ci sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad, moom mi nga xam ni Muhammadin alif lam mim, Muhammad mi nga xam ni bokk na ci ay kéemtaanam, Yàlla suñu borom xamaloon na ko lan la alif lam mim di firi, te xam-xam boobu itam daf ko wàll sëriñ bi, ndax nee na suñu borom moo ko firi alquranul karim. Waaw, danaa wax naan naajaaniyal munzil bil qur'aani xatta gadawtu mawrida zamaani. Suñu borom diyaare na ak man ci alquranul karim, mooy suñu borom sanama alquranul karim. Danaa wax na lubbi munawwarun bi nuuril wahyi wa xaajale xelu olal muhyi. Nee na sama xol dañ ko tàppe ci leer wax yu. Nee na suñu borom daal mooy ki ko firi alquran ci gàttal. Nee na comme que suñu borom nag moo ko leeralal alquran moom Serigne Touba, kon muy wax ni kon moom suñu borom firiwul na ko alif laam miim. Danaa wax ne alif gi mooy aw rastu ko kitaaba, mooy dénk naa la téere bi. Laam gi mu ne ko laqamtu ko kitaaba, sanaa la ko, sanaa la téere bi. Miim gi mu ne ko malak ko kitaaba, mooy moom la naa la téere bi di alquraanu karim. Waaye wasal na nga dol ak mucc alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñam ya, wa sahbi, ak saxabaam ya. Wak fii nag ma fegal as su'aala, laaj, mooy laaj ci bàmmeel rek, nag ma fegal Di wax ne bu ma demee ci bàmmeel daal fegal ma ba malaayka yooyu di laaj ci bàmmeel buñ ma laaj, wala xisaaba ak réglé. Ak réglé mooy audit rek, audit sama jëf. Bi jaay yi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam al azimu kay aji tàgg kay aji màgg. Allahumma yow sunu borom sala na nga dolli xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad mi nga xam ne bokk na ci ay kéemtaanam suñu borom xamal na ko alif lam ra lan lay signifié mooy ci alquranul karim. Wasalaam na nga dolli ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa saabi ak saabaame. Wa habli nag ma may fi daari ni ci àdduna ak alaxira bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bushra mbégte. Na ko ne daal nag ma may mbégte mu sax dàkk ci àdduna ak alaxira mooy fi daari ni rek. Allahumma yow sunu borom sala na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad al almaayu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam te ne bokkoon na ci ay kéemtaanam. Daf daan melax, danaan mel ni koo xam ni leeraayu suñu borom bi daf ko jàppoon ba mu saane jàkk jëba daa nga ca gis sa bopp. Maanaam koo xam daal ñaare sa bëggoon mu sa seetu bëgg a gis sa bopp sax boo ñëwee jàkkaarloog moom da nga daal di gis sa bopp ci biir jëmmam. Waaw, mooy ki melax rek koo xam ni maanaam leer gu ëpp dafa nekk ci moom. Wasalaam na nga doole ak mucc, na nga doole ak mucc alay ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahaba ak saabaame. Waxi ni nag ma fegal sarra kulli shay'in bon bonu lépp lu mu mën a doon bi jaahi ci darajaam ala aliyu yow aji kawe ji, yow suñu borom mi nga xam yaa aji kawe. Te kon wàll nag ma fegal ci ginnaaw bi nga dollee mucc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xeetam ak saxabaam. Man borom Tuubaa nag ma fegal mbonu lépp lu mu mën a doon, moo xam ne na ci asamaan la wala ci woo suuf wala lu nekk diggante asamaan ak suuf. Allahumma yow suñu borom sala na nga dolli xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad al ummi yi ki nga xamante ni illettré la woon, jànguloon, mënul woon a bind waaye mënul woon a jàng. Loolu daa bokk ci kéemtaani suñu borom yi. Wasalam na nga doole ak mucc alay ci moom wa ala alihi ak ñoñome wa saabe ak saabaame. Wa habli nag ma may xayra kulli shay'in yiw mboolem lu mën a doon, nag ma may mbool yiwu mboolem lu mën a doon bi jaayi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam assani yu kay aji yëkkatiku, assani yu mooy aji yëkkatiku kay aji kawe. Allahumma yow suñu borom sala na nga doole xewal ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad an fasil Arabi ka gën a wurusu, ka gën a seer, ka gën a man, ka gën a mat ci arab yi, ci giru arab yëpp. An fasil arab, an fas bu ñu ko waxee mooy la ci gën a baax wala la ci gën a seer, ka nga xam ne moo gën a baax ci arab yi, waaye ku mel ni moom ci arab yi daal maanaam mustam. Wasale na doole ak mucc alay ci moom wa ala alihi ak ñoño wasaaba sabaame. Wa taqabbal na nga nangu lii ñeel ma bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kulla xurabin bépp ak jege-jegeñ lu jëm ci suñu borom. Nag ma nangul bépp jegeñ-jegeñ lu gu ma jegeñ-jegeñ lu jëm si yow suñu borom, nag ma ko nangul ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma yow suñu borom sala na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad aw fan naasi ka gën a mën a joxe kóllëre ci nit ñi, ka gën a mën a joxe kóllëre ci nit ñi yow suñu borom. Aw fan naasi mooy ka gën a mën a joxe kóllëre. Waaye wasalaam na nga doole ak mucc alay ci moom wa ala alihi ak ñoñome wa saabe ak saabaame. Wajaal nii nag ma def bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naajiyam may aji mucc minal iflaasi ci ak audit. Nag ma yow suñu borom yow daal nag ma def ma doon koo xam ne damay mucc ci bu ëllëgee perte. Iflaas nag mooy koo xam ne day ñëw ba yomal xiyam, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam wax na saxaaba yi dina manil muflis, kañ mooy ku perte. Iflaas mooy perte rek, ku perte ku dem ba yomal xiyam te bi mu ñëw indaale na ay julli, ay koor, ay jàngal Alxuraan, joxe alalam te Yàlla tax, yooyu yëpp daanaka indi na ko ci ay yiw yu baax yomal xiyam. Waaye tooñoon na kii, lekkoon na alal kii, tooñoon na diw, amee na diw àq. Léegi nag muy fay nit ñi di fay di fay ba tuyaabaam jeex tàkk, te ñi mu war a fay dañoo des. Bu ko defee ñooñu dañuy jël ci seen ñaawteef rek di ko jox ba keroog muy tàbbi safara. Yàlla ci Yàlla musal. Sëñ bi nee ak yow suñu borom nag ma musal ci loolu. Bu ko defee dañuy daal taxawul foofu. Kon dafa mel ni tey loolu mooy salaatu yi. Lu ci jàkk rek ñu koy sant suñu borom bu baax a baax ak sëriñ bi. Lu ci dëng nga xam ne ci jaam bu xeeb bu dayee bi ko doon jàllale la. Ñu ngi jéglu bu baax a baax ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بجاهه العلي. آمين.